Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.
Nañu bàyyi coow li te liggéey moo gën. Kenn ku ne nee na Sénégal ko saf, ñi Sénégal saf nañu toog waxtaan, jéem a defar Sénégal. Ñaareel bi mooy li fi nekk ci musiba jóge ca Yàlla, du jàngoro, dañ koy tuddee feebar bi, waaye du feebar de. Feebar dafay nekk góom baa mu nekk lu ñuy bandage wala leneen, waaye kii kenn mën ko band, kenn xamul fu muy jóge, ci Yàlla la bàyyi ko. Wa balaa la, balaa nag am na saafara boppam, waaye du wër di wax rek ak di joxe bilan, loolu du ko saafara. Ñi nga xam ni ñooy état bi itam nañu wax ak population bi, wax leen dëgg, ni leen li fi nekk lu fi wàcc la, amuñu moyen, mënuñu ci dara, xamuñu ci dara, ñun ñëpp a ngi daw pour bëgg a mucc.
Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.